Bismillahi mbokk yi topp diwaan bii di almuqayyada ayatul qur'aniya. Nu dugg tey ci xasida gu tudd wa kun mina saakiriina najisil muhsiniin. Loolu la ko sëriñ bi tënkee, te mooy wa kun mina saakiriina najisil muhsiniina ak naxam baatam naxam. Loolu la ko tënkee. Xasida gi mi ngi tàmbalee fii a'uuzu billahi mina seytaani rajim, di muslu ci boroomam subhaanahu wa taala ci diggam ak seytaane ak lépp lu ko Yàlla tànnut ci mu bàyyi ko, waaye itam la ko Yàlla tànnal ci mu jàpp ci ba mu dëgër. Dana nekk tarjumaan ju njëkk yu am solo yoo xam ne digganteem ak borom subhaanahu wa taala la yooni kenn nekku ci. Mu ngi noonu. Mu ne axonsu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wali mandi Yàlla. Wa danaa muslu min tarki maxtaara lii bàyyi la tànnal na ma ko moom Yàlla. Maanaam maa ngi muslu ci suñ borom mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne Yàlla da ko dàq mu wëli si yërmandeem. Yàlla maa ngi koy muslu ci moom mu musal ma ci seytaane. Maa ngi muslu ci moom lim ma tànnal ma koy bàyyi. Maanaam masalan bu doon sunu mas gi nga ne julli yeeg woor yeeg natt asaka ak nangam, waxtu wu ne da ngaa war a muslu ci Yàlla, maanaam di ko bàyyi ndax farata la. Boo ko defoon mën ngaa tàbbi safara. Moo tax ne wa maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma min tarki ma ci may bàyyi la nga xamee na ixtaara tànnalees na ma ko lii ñeel ma. Dégg nga, aqasuhoo ci ak jàppam, maanaam maa ngi muslu ci li nga xamee ne Yàlla daf ma koo tànnal ma koy bàyyi jàpp. Masalan Yàlla tànnal ma julli ma bàyyi julli, Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla tànnal ma woor ma bàyyi woor. Yàlla tànnal ma joxe asaka wala def lu baax ma ne dama koy bàyyi. Maa ngi muslu ci Yàlla ci loolu, ndax loolu képp ku koy def rek Yàlla tànnal dara nga bàyyi ko di def leneen, loolu yoonu seytaane nga jaar, ndax seytaane muy su sëriñ ci loolu ngay def. Wa maa ngi muslu min aqsima ci may jàpp loo xamee ne ixtaara tànnalees na ko lii ñeel ma tar ko ci ak bàyyam. Ba tey maa ngi muslu ci Yàlla li ma Yàlla tànnal ma jàpp ko ma koy bàyyi. Maanaam maa ngi muslu suñ borom mu musal ma ba lépp lu ma tànnal maanaam ma jàpp ko ba noppi te bañ koo bàyyi. Lu ma bàyyiloo itam ma bàyyi ko. Waaw, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla may jàpp loo xam ne suñu borom daf ma koo tànnaloo ci ak bàyyi, nga xam ne Yàlla na ne ma lii bàyyi ko, kon nag maa ngi muslu ci Yàlla musalu may jàpp loolu. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon dafa njëkk wax ne wa min tarki ma maxtaara lii aqsuhu, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla li ma Yàlla tànnal ba noppi, dégg nga, ma bàyyi ko, ma bàyyi koo jàpp. Li ma Yàlla tànnal ma bàyyi koo jàpp. Delluwaat ne maa ngi muslu ci Yàlla may jàpp loo xam ne Yàlla daf ma koo tànnal ma bàyyi ko. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñiy jëm ci loo xam ne suñu borom dañu ko bàyyiloo, wala ñiy bàyyi loo xam ne suñu borom dañu ko dénk, téyeluñu ko, sàmmloonu ko. Ba yàgg sax mu ne waxat ahaasa nii musal na ma ci mina saytaane ci saytaane arajim kadakuñ jàmm wali si yërmande Yàlla wa minhuma ak ñaar yooyu. Xam nga dafa muslu ci ñett, léegi nag mu ne suñu borom musal na ko seytaane, te seytaane moom lu dul muslu ci Yàlla musal ko. Kon gis nga ko sëriñ bi saa buy ñaan Yàlla di muslu, bu demee tuuti da ngay dégg mu ne suñu borom subhaanahu wa taala nangul na ma muslu ga. Moo tax mu ne suñu borom musal na ma sax ci seytaane, waaye musal na ma ci ñaar yooyee. Mooy ma fekk lu ma Yàlla tànnal ba noppi ma bàyyi ko, suñu borom musal na ma ca. Ma fekk lu ma Yàlla tànnalut ma di ko jàpp, suñu borom musal na ma ca ba noppi musal ma ci seytaane. Loolu mooy wa minhuma. Kataba bind na allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe ne atta anna kaatiba naka aji bind haasil huruf yi xaraf lam yabqa desul baynahu digganteem wa bayna laahi ak diggante Yàlla hijaabun genn nag ci ray gu ci dox. Wallaahu te mbir moom Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci li nga xam ne wax nan ko. Mu ne ku bindi xasida gii, ki bindi xaraf yii te mooy xasida gii tudd wa kun mina saakiriina najsil muhsiniina naam. Mu ne nag Yàlla suñu borom moo bind ca umul kitaab te dootu ko far. Yàlla mi nga xam ne ku barkeel la tey aji kawe nekk bind xaraf yii digganteem ak borom amul ci ray gu ci dox, maanaam yegg na ci boromam rëkk ci waxtu ne yegg na ci borom, maanaam digganteem ak Yàlla kenn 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 doxut ci, benn ciiraay doxut ci mukk. Te nee bu ngeen ko weddee itam Yàlla moom seeti na ko, sama digganteeg moom dara doxut ci. Kataba bind na allahu Yàlla tabaaraka moom yi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe na anna kaatiba naka aji bind haasil huruf yi xaraf araaxoxo nof laayal na ko allahu sun boroom tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe fii aqsi ci muy jàpp dara wa tarki wala muy bàyyi dara. Walaahu Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne ba tey wax naa ko. Nee na sun borom ba tey moo dellu bindaat moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe na man mii nga xam ne maa bind xaraf yii lu ñuy wax jàpp dara wala bàyyi dara, sun borom noflaayal na ci, maanaam noppal na ma ci. Dégg nga, maanaam dootuma jàppaloo dootuma bàyyiloo, maanaam sun borom noflaayal na ma ci may jàpp dara wala may bàyyi dara. Dégg nga, te nee na bu ngeen ko weddee ba tey Yàlla seede na ko, Yàlla moo ma noflaayal na ma Léegi nag may naa la ak nopp la ak noflaay, maanaam ci manaan la jàppal dara wala bàyyil dara. Sëriñ bi mu ngi noonu. Kon loolu mooy itlaax dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy loolu, mooy koo xam ne dañ koo booyal. Waaye nag itlaax bu ñu la ko defalee da ngay séexloo mooy borom bi, ndax dafa am foo yegg ci Yàlla da nga koy rusa mooy, même xataa bu ci mooy Yàlla yu ndaw yi sax da nga koy rusa def. Loolu moo dox sëriñ bi ak boromam. Yaa maalikal mulki lii wasanta doonu joon fi mulk wal malakut ndaxte yàllaaw. Kon ki bindi araf yi suñ borom noflaayal na ko ci jàpp ak bàyyi, ndax daraan jàpp dara ba noppi nag coobare ko ci boppam, wala Yàlla digal ko ko, wala mu daan bàyyi dara ngir xaraamal ko ci boppam. Nee na suñ borom na noppal na ko ca, nee na ko nag wàcc jot na, nee na Yàlla nag seet na lii. Mu ne allahu yow suñ borom, yaa alimu woo naa la yow muy xamaakoon bi, yaa xabiiru tey aji dañ kumpa ji, innaka naka yow taxlamu xam nga, wala naxlamu te duñu xam, wala xelma déetul xam-xam la naa dinu ñeexal, ilaa ma lu dul la nga xamee ne allamtanaa xamal nga nu ko, innaka naka yow bixta jaay nga anni ci man maa loo xam ne fii salaasatin toll na ci ñett wa salaasin ak fanweer, maaha ànd nañ ak ñoom, waqat aqastu te mbir moom jàpp naa sama naa seeni njëg alasi mooy njëg ga nga xam ne min ha bàyyikoo na ci yooyee nga xam ne moom laa wax léegi. Xaasil xasida ci gii xasida wahiya te ñoom xawli mooy sama wax fii ka ci yow, yaa muwaafiqu yow muy aji tawfiiqale ji, yow muy aji dëppale ji, yaa alimu yow muy aji xam lépp, yaa xabiir yow muy aji dañ kumpa ji. Samaaniyatan mi ngi toll ci juróom-ñett wa isriina ak 20 baytan ci li nga xamee ne moo di bayit, baytan ci li nga xam ne moo di bayit min ko mu bàyyi ko ci yow bi wasatin ànd ko sëg digale allah yi alwe ji almahfuus gëd guñ wattu, xibaadatan mu doon ak jaamu xaalisatan gu sell mi nii gu juddoo ko ci man lakk jëm ci yow. Wakun te mooy xasida gi moo tudd wakun mina saakirin nasil musni naxam, mooy wakun na nga nekk yow Sëñ Tuubaa mina saakirin bokk ci way sant ña, naj si danañu pay ñun Yàlla al muhsinina way rafetal ña naxam. Waaw waaw, ñax ma baax na mooy naxam waaw waaw, noonu rek lañ koy defee de. Maanaam képp kuy sant suñ borom, suñ borom ni na dana la fay, dana la dollil ci waxtu ni. Maha abajada hawasa ànd koog abajada hawasa xatta ya kalamana sa fada xarasata saqasa saqasa. Mu ne yow suñ borom, yow de yow yaay ki nga xam ne yaay alim. Alim mooy ku xam lépp, xabiir nag mooy kii dañ kumpa. Ñaari tur yi foo leen gisee rek ci Yàlla mooy koo xam ne lépp la xam, waaye nag dañ kumpa ci lépp. Moom wa anna laaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman, suñ borom dafa peeg mboolem xeeti xam-xam yépp. Bu dee doomu aadama nag alimtu say an wa xaabar xan ka asiyaa, day xam dara dara réer ko, lu muy xam sax mooy gën a néew ci lu muy ñàkk xam. Yàlla nag dafa xam lépp, kon doomu aadama bi foofu la wuteeg Yàlla. Wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaxlamuha wala habbatin fi sulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Yàlla nee na xobi garab yëpp xam naa leen, ya ca wow xam naa leen, bu ci rot xam naa ko, bu ci tooy xam naa ko, lépp xam naa ko. Te itam caabi yu fàdd yëpp mi ngi ci man, kenn du ma ko xamal kenn lu dul ku ma neex samay jàmm, kenn xamul ko ku dul man képp. Waaw, lépp loo gis ci àdduna rek xam naa nu mu toll, fépp suuf yi xam naa nu mu toll, dégg nga, mboolem li ngeen yëkkati ci suuf sax xam naa nu mu toll. Waaw, birig yeeg la nekk ci kaw suuf a diggante asamaan ak suuf yëpp xam naa nu mu toll, li nekk ci diggante asamaan ak suuf, kaw asamaan ak biir asamaan ak yëpp, biir suuf ak lépp xam naa nu mu toll. Kooku moom xam-xam boobu Yàlla rek moo ko xam. Moo tax mu ne ko woo naa la yow mi nga xam ne yaay aji xam ji tey aji dañ ko mujj na ko yow kat xam nga, ñun kat xamuñ dara lu dul li nga ñu xamal. Loolu la mooy la malaayka waxoon, subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa, moom la Sëriñ Tuubaa waxaat. Mu ne ñun kat xamuñ te yow xam nga lépp lu dul lu ñu xamal, te yow kat jaay nga ma lu toll ci 33 yoo xam ne waxtu ne maa ngi ànd ak ñoom. Maanaam nee na Yàlla da koo jaay 33 yoo xam ne heure bu ne mi ngi ànd ak ñoom. Te nee na sax suñu borom jox na ko njëg boo xam ne dafa bàyyi ko ci xasida gii ngir tawfeex gu ko ci Yàlla defal ci xasida gi. Moom Yàlla muy aji xam ji tey aji dañ kumpa ji, xasida gi toll ci 20 bayit ak juróom-ñett, 20 bayit ak juróom-ñett mu tolloog xarafi Tuuba. Nee na moo tolloo xasida gi moo tàmbalee wujjoodu sil jilaali wal ikraami ba xasida gi jeex ba yegg ci maddadu sil jilaali wal ikraami saraxa sadri qaadali maraami, moom la ñu firi si nii. Léegi nag dafa toll ci 20 bayit ak juróom-ñett. Waaw, maanaam njëg gi la nga xamee ne suñu borom jox na ko te muy njëg, maanaam bi mu taalifee xasida gi ci la ko Yàlla jox njëg gi, te xasida gi 28 lañ, suñu borom jox ko nag njëg gi ci boppam. Nga xam ne suñu borom ay na ko da koo jox njëg gi waxtu wu ne muy ànd ak moom, te ci xasida gi la ko jëlee. Moo tax mu ne ko yow mi nga xam ne yaay aji tawfiixale ji tey aji xam ji tey aji dañ kumpa ji, te loolu kat muy njëg gi nga xam ne moom nga ma jox ci xasida gi, nee na 20 la ak juróom-ñett.
28 la ci bayit, ci ay bayit, maanaam nga jox ma ko ci xasida gi. Loolu nag nga xam ne dara doxul sama diggante ak loolu lu dul lawhul mahfuus rek, lawhul mahfuus rek. Nga xam ne kon lépp rek ñu ngi ko bind ci lawhul mahfuus, lépp ñu ngi ko bind ci alwaja te du far mukk. Toon weesare na baytan minka, lépp mu ngi bàyyi ko ci yow, njëg nga ma jox ci 28 yi, waaye lépp bi waasitati lawhil mahfuus. Maanaam boo demee ci lawhul mahfuus rek moo maanaam moo ci dox, maanaam lawhul mahfuus daal ci lañ fa bind, ci lañ ko bind. Lépp doon jaamu Yàlla gu sell gu bàyyi ko ci man Sëñ Tuubaa jëm ci yow. Te mooy xasida gi mooy wakkun mina saakiriin najzil muhsiniin naxam, mooy nekkal bokk ci way sant ñi, ndax ñun Yàlla nii la ñuy pay way rafetal ñi. Naxam moom aw tontu la de, waaw waaw, nii rek la mën a demee de, ndax Yàlla moom képp koo xam ne yaa ngi rafetal na gaa yi daan rafetale rek, loxo ba daan joxe, loxo ba daan fay ba léegi mooy joxe. Léegi nag xasida gi dafa tolloog ma maxa abajada xawasa xattee kala mën a saafara xarsata saqasa saqasa. Maanaam daal xasida gi 28 lañ, te xuróof yi nga xam ne mooy luxatul arabiya, abajada xawasa xattee kala mën a saafara xarasata saqasa saqasa, 28 leetar yi am ci arab, 28 leetar mu tolloog xuróof yi Tuubaa ba tey. Xasida gi dafa tolloog maanaam xuróof yi abajada yi, tax mu indi fi xuróof yi abajada yi. Mu ngi nii mu tàmbalee xasida gi: wujoodu sil jalaali wal ikraami awjadani wa qaadani maraami. Wujoodu sil jalaali, amuk Yàlla muy borom màgg, wal ikraami akuk terale, awjadani mooy tabe na ma, mooy amal na ma, wa qaadali te wommatal na ma, maraami sama càkkutéef. Nee ne amuk ki nga xam ne mooy borom màgg ki ak teral gi, nee na Yàlla moo ma amal, nee na moom Yàlla ko amal. Yàlla nag moom, maanaam Yàlla moom kenn amalul ko, waaye ku dul Yàlla, Yàlla moo la amal. Wa xayrullahi lillahi lahul wujudu la si xarsaanuhu xidamun mahal baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Tawhid dafa naan foofu la yem. Wujudu sil jalaali, amuk Yàlla muy borom màgg, ñi ne ah, wal ikraami ak terale, mu ne aw jëdini moom amal bi du Yàlla de, dañ koo amal. Waxaada womat na liy jëmee ci maraam yi samay càkkutéef, te Yàlla du sàkku, sëriñ bi day sàkku ci Yàlla. Kon sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ku am tawhid la. Na lii musaxsihu saytaani barakatan safat biha awtaani. Kawana lii mooy nekkal na ma sax sihu saytaani, aji dàq saytaane ya, nekkal na ma barakatan ci barke boo xam ne safat sellee ne biha ci barke boobu awtaani samay dëkk. Suñ borom mi nga xam ne moo ma dàqal sayaatiine yépp, insi ak jinne, moo ma defal barke boo xamee ne ci barke boobu mu defal ma samay dëkk sax ci lañ sellee. Doon wax ne barke du ab jëmm, waaye jëmm jum nekk nu xam ko. Ki ci dëkk nu xam ko, dëkk day am barke, day am barke, day am barke, doom day am barke. Barke daal fu mu nekk rek nu xam ko, kenn du ko jaawale ak leneen lu bokkut ak barke. Nga ay dëkkam sax nee ne dafa am barke, moo tax gis nga nu mu wuuteeg yeneen dëkk yi. Ani jëriñ na ma bi xayri durun ci lurut ak lor. Jinaani bakki rek may tàbbi aljana, jasa u rabbiya payooru sama borom, wa tayebata teyal na sax aljanaan xol ba. Nee na jëriñ na ma te dootu ma lor mukk ba rek may dugg aljana. Mooy payooru sama borom, nga xam ne waxtu wu ne pay Yàlla guy bàyyi ko ci moom di ñëw ci man moo may jëriñ te du ma loru mukk ba rek may tàbbi aljana. Borom moom kat dalal na sama xol, teeyal na sama xol, ndax koo xam ne payu Yàlla heure bu ne mi ngi lay jublu, kooku sa xol dëgg-dëgg dana tey. Mulkul badiixa, nguurug Yàlla muy aji fent ji, walwali tey aji méngoo mbiri jullit bi, latif tey aji ñeewantu ji. Dafa ha na ahda an ay noon tatoof yooyu danañu wërantu la xëyee jëm ci ku dul man. Nee na nguurug Yàlla muy aji fent lépp te xoolul ko fenn, koo xam ne mooy méngoo mbiri jullit bi, doo ku bari ñeewantu moom suñu borom, kooku mooy latif. Ne sax nag boo gisee wala fas ak yenn yax yeeg ngooñ yeeg yëpp du leen gaañ, nee nañ yaa latiifu la, maanaam loolu la ci Yàlla mooñ tugum am ci ñoom a tax. Jigéen bu tollee ci barab itam yaa latiifu lañ koy wax, naan ko wax la ko liifu tur wu doy waar la. Te gis nga sëriñ bi duñ ko indi ci xasida yi, rawatina boo demee xasida gu mel ni Mafaatihul Bisri, indi na ko 16 yoon. Bu ko tuddee rek day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nguurug Yàlla muy aji fent ji tey aji méngoo mbiri jullit bi tey aji ñeewantu ji, maanaam sama noon yëpp dàq na leen ñi jëm ci fudut man di wërantu, nga xam ne sama noon yi léegi danañu wërantu, waaye nag duñ ma jub lu mukk, mooy mucc naa ci samay noon. Dégg nga loolu day wane na rek kattanug Yàlla rek, maanaam bu dee ma mulkul badien wal wali wala tib, loolu kattanug Yàlla rek. Xam nga lii mu tuddee Yàlla tey mulkul badien, day wane Yàlla moom nguur doon fent lépp ba noppi nag moo méngoo mbiri jullit bi, te moom jullit la ba noppi nag mooy latif, moom ñëpp la am ñeewantu, wa anna laa raufun bil ibaad yi. Kon ne kooku noonu nag ku toll noonu kat borom kàttan loolu moo dàq samay noonu jëm ci ku dul man, te fu ñu toll dañuy wërantu duñ ma jublu.
Dàq na li xayri mu jëm ci ku dul man ku la mën a aadaani képp ku mu doon noonee. Hëddiyatul mux ni hëddiya Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex fa moom alasi mooy ki nga xamee ne hadaani gindi na ma bopp fa moom. Dàq na mu jëm ci ku dul man ku ma doon noonee, muy hëddiya, muy may. Hëddiya boo ko déggee mooy loo xam ne nit moo ko takk rek, bu doon ci mi def mooy lu nit ki xool xolam mu sedd guy rek mu dem jox ko ab sëriñ tuddee ko hëddiya. Loolu mooy may, mooy ab kado boo defal ab julit, loolu la koy defal ay waayam. Moo tax ne hëddiya Yàlla mi aji doylu loo ko neex fa moom, maanaam ay mayam, ay hëddiyam moo dàq ñi jëm ci ku dul man képp ku may noonee. Nga xam ne léegi may Yàlla yi nekk ci moom, noonu yi buñ ko gisee sax dañuy daw ndax duñ ko ñeme. Nga xam ne moom ma gindil bopp, orienté ma, teg ma ci yoon siraatal mustaqim te duma ko wàcc mukk. Dëddu.